Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yu baax yi ci jataay bi, di beral nag ab nuyoo akub ziyaar Sëriñ Saalixu ak mbokkam yi mu fi nekkal yépp, di delloo sant Yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne sama wayjur ci tool bii la nekkoon ceeg ñoom ba niñ ko noppee gis. Ginnaaw bi ñoom nag ñu wéyal ko ba mu agsi fii mu àgg tey, muy Al Azhar bii di. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a nangu liggéey bi te gën leen a defal tawfeex ba fa ñu bëgg mu àgg fa. Moom liggéey boobu Cheikh Mouhamadou Mourtada sumboon, jàmbaar ja, góor Yàlla ga, Yàlla na ko Yàlla àggale fa mu fu kawe njort ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, ngir njëkkanteeg waxtu wi, thème bi ni ngeen ko xamee mooy xarbun daruus bayna alxadimi wa rajim, xeex bu méttee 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 boo xam dafa dox diggante sëñ bu mag bi ak seytaane. Ni ko Cheikh Mouhamadou Mourtada waxee itam, biñ ma ko waxee, li ma ci dajale rek mat na 200 xët. Bi ma wàññee bu wàññee am naa 100 xët ak fukk ak nangam. Moo tax loolu lépp du fi xaj, waaye dama koy tënk insha allahu taala. Yàlla def na tawfeex itam, ginnaaw ay boroomi xam-xam ak ay jànkat ñoo fi ne, du ma sonn ci tekki benn bi, maraaji itam du ma ci sonn insha allahu taala. Ma njëkk a wax ne seytaane doomu aadama la amal jafe-jafe. Seytaane iblis bu ñu doon wax mooy kan, mën nañ ne borom Fathul Baari bu muy Ibnu Hajar al Asqalaani dafa wax ne Ibnu Abi Dunya moo nettali ak Tabaraani wax ne turam dëgg-dëgg iblis lañ ko wax, waaye ba mu nekkee ca malaayika ya Azazil la tuddoon, ginnaaw bi lañ koy woowee iblis. Bokk na ci turam nag alxaaris ak alxakam. Dàkkente la mooy Abu Murrata, am ñu wax ne dàkkente la mooy Abul Kurobiyiina. Muy jëmm joo xam ni dafa am jafe-jafe ak doomu aadama moom bu méttee méttee méttee, di dund ak ñoom xeex bu metti boo xam ni bu tar la te doy waar, xeex boo xam ni du dakk mukk, waxtu wu ne mi ngi cim cong ak nu muy waajale nu mu leen faagagale, ndax suñ borom moo ko fi bàyyi may ko kàttan itam ngir la mu waxoon, te dinaa ci ñëw léegi, ne dana ko yàqale doomu aadama yi, wane ne doomu aadama yeyoowu cër bi leen Yàlla jox, loolee la bëgg a jëmmal. Loolu suñu borom moo ne ko nettali ci alxuraan, mu waxee ne wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bi xamdika wa nuqaddisu laka qaala inni aclamu ma la taclamun wa allama aadama lasmaa kullaha summa caradahum ala almalaika fa qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin. Ba ca aay yooyu ni ngeen ko xamee yooyu yëpp, aay yooyu dañ ciy dégg ne suñu borom daa déclaré wax malayka yi ne leen am na mbindeef mooy mu may waaj a amal, mbindeef mi ca suuf laa ko yóbbu, am na liggéey bu mu fa war a def. Malayka yi ñoom biñ déggee wax ji, gis nga mel na ne dañoo xaw a am ragal, am tiit ci kiñ fi waaj a indi ci suuf si, ndax suuf si njëkk doomu aadama di fi ñëw dafa am ñu fi nekkoon, mooy jinne yi. Jinne yi dañ fee nekkoon yàq fi yàq bu rëy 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 ba Yàlla yebal ñu leen fi jële. Borom anwaaru tanzil wa asraaru tawil muy Baydaawi, borom tafsir bi, wax na ne Iblis moom la Yàlla waajal booba mu xeex ak jinne yi doon yàq ci kaw suuf ba jële leen fi, dàq leen ñu dem ci géej ya ak ci xur yenn yi, jële leen ci suuf si. Loolu it boo demee borom Taarixul xamis muy di Xuseyn ibnu Muhammad Diyar Bakri wax na loolu, wax ne Iblis dafa jaamu Yàlla lu yàgg ba am tawféexi cellte goo xam ni Yàlla ci la ko waajal ngir mu dàq xeeti jinne yi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk xeet ci wax ji gën a wér ba jële leen fi. Malayka yi nag moo tax bi ñu déggee suñu borom ne bëgg naa indi mbindeef ci kaw suuf, dafa ragal yàq googee amoon ci suuf dellusiwaat fi. Tooñaange gi nga xam ne moom la jinne yi nekkoon la ragal mu ñëw. Xam ngeen ne jinne mbindeef la moo xam ne Yàlla da ko bind, nekk waayam di suuf sii nii nu nekk. Bi ñu fi yàq-yàq gu rëy ci la leen fi suñu borom jële, jaare ko ci Iblis moom yi ak ñam àndaloon, ñu dàq leen. Waaye ba léegi génnuñu suuf si. Maanaam jinne am na capacité génn suuf si tuuti, waaye fii mooy nekk waayam, du ko sori, mën na dem ci beneen planète, ci wax ji gën a wér ci borom xam-xam yi jullit ñi. Iblis itam tawfeex ji mu amoon ci jege malayka yi mooy dafa am xéewalub jaamu Yàlla diir bu yàgg, am cellte gu rëy itam ci jamono jooje, nekk gum nekkoon ci diine, pëstéefam ci diine moo taxoon Yàlla tànn ko boole koog malayka yi ba mu mën a àgg sax boog di nekk ca malayka yi bokk. Waaye moo taxit Yàlla tànn ko ci mu xeex ak mbokki seytaaneem ak jinne yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di yàq. Waaw, moo tax bu suñ boroom waxee ne damay indi mbindeef mu bees mu bokkut ak yéen ñëpp, du doon malayka waaye du doon jinne. Dana am cër ci malayka, mooy nuuraaniya boo xam ne nuuraaniya malayka la doon, waaye du bokk ak mbindeef yi nekkoon ci kaw suuf itam, mbindeef mu bees tàq. Bi mu ko waxee Iblis ci moom bokk na ci moom it li ko gën a tiital, ndax jàppoon na ne moom moo yeyoo xilaafa nekkal suñu borom ci suuf. Moo tax loolu yombut ci moom. Suñu borom it bu ngeen seetloo jox na leen diir bu yàgg boo xam dafa déclaré ne dinaa am na lu may waajal, mbindeef lay doon mu may yóbbu ca suuf. Dooga nag am bis boo xam ne ca la dajale malayka yépp ngir leeral leen ko. Leeral loon na leen itam la tax mu tànn ko, mooy fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Mala mbindeef lay doon moo xam ni sama ruuxu bopp bokkut ak jëmmi suñu borom dara nag, ruux bu suñu borom sàkk, waaye da ko askan ci boppam, askanu tashrif, moom la ko askan ci boppam, wax ne sama ruu go laay def ci moom. Loolu la wuuteeg yeneen mbindeef yépp. Moo tax bis bi nga xam ne ci la yow mu taxaddi, suñ borom wax malayka yépp ñu sujootal aadama, mooy sujootub nuyu ko ak màggal ko ak jox ko cër. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqum basharan min tin fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qa'u lahu saajidin fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna illa iblisa stakbar wa kaana min al kafirin. Ba aaya yee jeex. Sëñ Tuubaa daana wax ne, Sëñ Tuubaa mas naa bind ñeenti alif, wax ne alif ku njëkk gi mooy Iblis, Yàlla nu Yàlla musal ci moom. Alifu ñaareel gi mooy ka yuridu an yubtila tawxid, dafa bëggoon a yàq tawxid ndax nu ngu wut a def ndigalul suñ borom. Alifu ñetteel gi mooy as-sayyidu Jibril, taradahu as-sayyidu Jibril, Jibril moo ko dàq. Ba mu ko dàqee nag moo tax Jibril kaana awwala man sajad, mooy alifu ñeenteel gi, moom la Yàlla tawfeexal mu nekk ki njëkk a sujootal suñu borom tabaaraka wa taala, gën koo jëkk koo nongul ndigal loolee. Kon malayka yi dañuy seetlu ñoom bi suñu borom waxee ne dinaa fi indi mbindeef, dañoo mel ne lu xaw a am jaaxle ci mbindeef mi ñu fi indi, ndax ñoom dañoo xoole seen bëtu bopp, wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak. Ñoom loolu lañ xam, mooy sàbbal Yàlla ak def ndigal Yàlla, te bëgguñu xëy na yéenewuñ suuf si mbindeef di fi ne muy yàq wala muy bañ ndigali suñu borom. Kon ñoom seen bët lañ xoole ak li war a am ak li yàlloonteeg jëmmi suñu borom ak màggam bi. Waaye suñu borom wax na xikma bi ma inni jaailun fil ardi xalifa, fam xalifa boo xam ni moom la tànn ngir am lum namm, am lum jublu, am lu tax mu indi ko fi. Léegi nag jataay boobu bi nga xam ne mooy tax yow mu taxaddi biñ leen digalee ñu sujjóot, malayka yépp sujjóot, Iblis lànk. Iblis ñaari wax am na ci, am na ñu ne ci malayka yi la bokk, Ibnu Abbas ak ñeneen wax nañ ko, waaye wax ji gën a wér te borom xam yu mujj yépp saxal ko mooy kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, ci jinne yi la bokkoon, xëy na ak cellteem moo ko yóbbu woon ci mën a dem ca malayka yi, waaye bokk ci. Waaye lu mën a xew Bi mu lànkee ci jataay boobee, ñeenti mbir da cee daje. Mooy dafa rot ci bëtub suñu borom, suñu borom moom da ko mere, rëbb ko boole ci ila yawmi diin. Ñaareel ba mooy ca la Iblis it mere doomu aadama, ndax moo sabab suñu borom soril ko. Ñetteel ba itam mooy suñu borom ba jataay ba weesoo daa dëkkal aljana Aadama alayhi salaam, wutal ko fa itam dendandoo muy soxna Xawa. Iblis ci jataay boobe bañ ci jógee, ca la jógee ci gën jaa jegey suñ borom dem ca gën jaa sori suñ borom tabaraka wa taala. Suñ borom da ko wax ci ay yu bari: fahbit minha fa ma yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min asaaxirin. Torox nga, la ko suñ borom wax. Wa kaana min al kafirin, mooy yow weddi nga Yàlla ndax digal naa la nga lànk. Qaala faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laanata ila yawmi ddin. Yàlla rëbb ko itam. Qaala xruj minha maduman madxuura. Kon foofee la toroxe moom Iblis. Sëñ Tuubaa daana wax ne Iblis weddi gi mu weddi bokkut ak weddi, daana wax ne ñeenti weddi moo am. Weddi Iblis nag moo ci yées, ndax moom yaarifu lxaqa, yaarifu llaha bi qalbihi wala yuqirru bi lisaanihi. Mooy kufru juxut la ko Sëñ Tuubaa tudde, an yaarifa Allaha bi qalbihi wala yuqirra bi lisaanihi ka kufri Iblis. Ma ngi ca Majmuu Nuurayni. Iblis it foofee la tàmbali liggéeyam. Aadama ginnaaw suñu borom tànn na ko, defal ko lim ko defal, jox ko cër bi mu ko jox, malayka yépp mën a jox leen ko cër ci kanamam, te moom mu daa jàppoon ne moo gën Aadama. Ca la tàmbali ne moom yitteem yépp di yàqal Aadama. Fa mu njëkk a tàmbalee mooy génne ko àjjana. Yitteem moo doon génne ko àjjana. Xaala yaa Aadama, dafa dem àjjana fekk ko fa, tàmbali di ko fa jéem a génne ak di ko xiirtal ci lu ko fay génne. Yaa Aadama hal adulluka ala shajaratil xuld wa mulkin laa yabla. Léeg-léeg mu ñëw fa waswasa lahuma sheytaanu lu yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaala ma nahakuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Aadama ak malayka yépp xamoon nañ ne mbindeef mu yees mi moom ku fi yàgg lay doon, demagul. Xamoon nañ ne bachariya, doomu aadama yi ñu fi yàgg lañ doon, waaye Iblis dafa ñëw di jax-jaxal aadama ji ko war ne ko ngir nga sax nag sa nekk gépp nekk nga nekk ko fii ci aljana, garab gee la Yàlla tere danga ci mos. Nekk ca di ko wax wa qaasamahuma inni lakuma la mina nasihin, di giñ fa dallahuma bi xurur, di wax ak a wax ba sunu maam Adama mos ca garab ga ko Yàlla tere woon. Kon foofee la xeex bi tàmbalee bu wér a wér a wér. Seytaane foofee la njëkk a gañee itam, ndax fexe na ba def luy tax sunu maam Adama wàcc wala bañ a def ndigalul Yàlla ca àjjana, ba sunu borom jëlee ko fa indi ko fii ci suuf. Aadama itam bi mu ñëwee alayhi salaam bokkut ak Iblis, moom dafa tuub dellu ci sunu borom rëccu faj summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Sunu borom tànn ko jéggal ko itam. Bi mu ñëwee ci suuf itam fi la mission tàmbale itam di feeñe, mooy Aadama ak i sëtam seen yëngu bépp fii ci suuf lañ ko war lañ koy defee, waaye Iblis ak i sëtam it seen suuf seen yëngu bépp fii lañ koy defee. Mu di xeex boo xam ni foofee la tàmbalee. Xam ngeen ne Iblis ci jataay ba bañ leen di sàkku ci ñoom ñu sujjóot, dafa woon ne suñu borom bi mu demee ba xam ne moom dàq nañ ko te dàq nañ ko, dana rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun, moo bëgg nga bàyyi ma fi ba keroog bis penc. Suñu borom nungulu ko lépp, ndax suñu borom da ko xamal ne ko innaka minal mundarina ila yawmil waqtil ma'lum, ba jëmmi jamono daal waxtu bu ma neexee rek ma jële la fi. Waaye lam sàkk woon moom suñu borom defalu ko lépp. Suñu borom may ko kon moom aada moom Iblis mu nekk fi di yàq. Ca jataay ba itam fa la tàmbalee, ndax dafa wax suñu borom rabbi bi ma aghwaytani la uzayyinanna lahum fi l ardi wala ughwiyannahum ajmain. Bi ma aghwaytani, wax suñu borom ne koy lii lépp yaa ma ko teg, maanaam bëgg a dindi da nga am responsabilité am ci lànk gi mu lànk ndigal suñu borom. Iblis foofu la tàmbalee, dafa giñ na giñal suñu borom fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain, giñ naa ci sa mag gi ne ñépp Dinaa ànd ak ñoom dem sawara ëllëg, ni ko sëñ bi waxee, du ma fi bàyyi kenn, aadama ak sëtam kenn du mucc insha allahu taala. Suñu borom ne ko idhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfura. Yaa xam demal foo mën a jëmit, ku la topp daal yéen ay ànd dugg sawara. Wastafzis man istataata minhum bi sawtik, jëfandikol communication. Wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik, jëfandikool waruwaay yi ak xoy-xoy àdduna yi. Wa sharikhum fil amwali wal awlaadi, mën ngaa dugg ci seen biir it, lu la neex mën nga koo jëfandikoo ci ñoom. Waiduhum wa ma yaiduhum sheytaanu illa gururan, dig leen lu la neex. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne suñu borom moo ko may ay nga xam ne kon buñ xoolee aaya yi ci rot dañ ciy gise ne xeex bi fii ci àdduna day amee, leer geeg sawara gi fii la ñuy xeexe, tuyaaba yi ak mbugal yi itam lépp fii lay sosoo. Aadama itam faw mu am ak njaboot ci suuf, loolu des na ko gisee ci aay yëpp. Ci la ñuy gisee itam ne am na ci biir njaboot ak suñu maam aadama ñoo xam ne Iblis mënut ci ñoom dara moom, loolu suñu borom xamal na ko. Waaw, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ci la ñuy gisee ci aay yooyu itam ne Iblis mission mooy tazyin ak igwa, mooy rafetal la li yàlla, li naqari yàlla ngir nga def ko. Loolu lay defal doomu aadama ak xiirtal leen ci li naqari yàlla, ak itam toog ci kanam yoon wi nga xam ne mooy yoonu suñu borom ngir kenn du ko romb dem ca yàlla. Qaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, dinaa toog ci diggu yoon wi galen ko, benn waaye du ma fi jaar, kenn du fi jaar dem jëm ci yow. Moo tax ñi sóobu ca jëm ci yàlla ñooñu la Iblis gën a sonal. Ba tey ci aay yi ci rot yëpp buñ ko boolee dañuy gis ne sëti aadama itam, aadama Iblis itam am nay gaay, am na mbooloo, am nay sët, am nay jinne ki seytaane yoo xam ne ñoo ko jàppale ak i nit itam, waaye ñoom ñëpp nag sawara lañ jëm. Loolu lépp dañ ko dégg ci aay yooyu. Iblis lam njëkk a def mooy daa taxawal gouvernement, daa am mamlaka boppam. Wa junuudu Iblis ajmauna, wut ay soldaar itam. Ulayka xisbu seytaan, wut kuréelu boppam boo xam ni maanaam Iblis ku yewwu la te bari pexe. Lam njëkk a def mooy organiser biiram. Seytaane bi gën a mën a yàq muy gën a jege Iblis, nit ñi it noonu. Loolu mën nañ ko dégg ci, te yëmut ci loolu, dafa wut arasu boppam ak lu mel ni pays suñu borom yam am yëpp da koo def nataali boom yoo xam ne yow mën na la ko wan, doo xam yow fu luy aras, mu ne la lii mooy aras. Loolu mën nañ ko dégg ci xadiisu Ibnu Sayyad bi imam Muslim nettali, nga xam ne ñenn ñi dañu jàpp ne sax mooy dajjal. Lu mën a xew booba xale la, su yonente bi romb ko ñëpp daw, moom dawut. Yonente bi ne ko atashhadu anni rasulullah, ndax yow gëm nga ne, seede nga ne man maay ndawal yàlla rasulullah. Ibnu Sayyad ne ko yow it atashhadu anni rasulullah, yow it ndax seede nga ne maay ndawal yàlla, maay rasulullah. Yonente bi ne ko man day amantu billahi wa malaikatihi wa kutubi, gëm naa yàlla, gëm malaayka yi, gëm li yàlla bëgg ko gëm lépp. Ne ko nag maatara yow looy gis? Waa ji ne ko ara arshan ala al maayi xawlahu xayaat, waxtu wu dinañ gis aras joo xam ne, ars boo xam ne, gàngu naay goo xam ne ca digg ndox ma la ne, ay jaan wër ko. Yonente bi ne daaka arshu iblis, ci riwaayatu Ahmad. Loolu mooy arshu iblis, yow moom ngay gis. Kon Iblis dafa am arashu boppam. Imam Muslim nettali na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne inna arsha iblis, yonente bi moo ko wax, inna arsha iblis ala al bahri fa yab'athu sarayaahu fa yaftinuuna annaasa fa a'zamuhum indahu a'zamuhum fitnatan. Iblis dafa yor gàngunaayam, yor aras ci digg ndox ma. Riwaayaat yi nettali ne jaan moo ko dugal ci biir aljana ngir mu mën a jax-jaxal Sayyidina Adama. Loolu li koy firndeel mooy xadis bii nga xam ne wér na moom, te ay jaan ñoo wër arasam nga, mu yebal nag ay gaayam nag ci biir nit ñi. Bu ko defee ki gën a mën a yàq, gën a mën a bewloo nit ñi, gën leen mën a xiirtal ci lu bon, kookee moom la Iblis di gën a bëgg, moom lay gën a fonk. Iblis it yëmul ci loolu.
Jëmm ju ne boole na la ak benn seytaane. Boo juddee rek mu boole la ak benn seytaane boo xam ne moo lay yàqal. Moom la koy tax a jóg kilifa lay doon, kilifa gu mag. Gis nga yonente yi, Iblis ginnaaw jege woon na malayka yi, foofee la xamee pexe, foofu la baree xam-xam, ku bari xam-xam la te yow te xam pexe yi nga xam ne moom la mën a yàqale doomu aadama yi. Moo tax yonente yi sax da leen day jéem ci ñoom. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi. Yonente bi bu Jibril ñëwee wax ko dara, Iblis dana fexe ba sànni ci biir wax ji dara loo xam ni mbiram lay doon, bëgg yonente bi fabbi ko wala mu wax loo xam ne bokkut ak li Yàlla bëgg. Li yaj'ala, suñu borom li wax, li yaj'ala maa yulqi shaytaanu fitnatan lilladina fi qulubihim maradun wal qaasiyati qulubuhum wa inna zalimina la fi shiqaqin ba'id. Léegi nag mu am lu mat a xam, loo xam ne ci la ñuy xamee bu ñëwee ci kaw sëñ bi lan moo taxoon Iblis jàmmaarloom ak Iblis metti. Mooy Sayyidina Muhammad moo rëpp la, moo jëmmal leerug suñu borom tabaaraka wa taala. Mutasawifa yépp maase nañ ci wax ne ambiyaawu ya ko fi jiitu woon ay nuwaabam lañ, dañ ko fee wuutu woon rek, ndax ku ko ci fekkoon jamono da nga ko war a gëm. Loolu Alxuraan wax, loolu leer na. Bu ko defee ñii ñëw ginnaawam itam ci ay awliyaawu ñëpp ay nuwaabam la ñuy doon. Kon mooy ki jëmmal leerug suñu borom tabaaraka wa taala, moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it leer na ci waxi sëñ bi, indi naa ci ay nusoos yu bari, damay bañ mu gudd. Sëñ bi dafa wax ne sëñ bi dafa mës a rëdd ñaari rëdd, bind fii inna, bind fee innama. Daana ñaari xarafa ngi yoo xam ni maanaa ngi ci mu sew mu mat a xam. Wax ne inna shaytaana lakum adu. Loolee de li muy tekki mooy liñ ci mën a déggee muy maanaa mu sew mooy anna iblisa laanatullahi alayhi kulliyatuhu imtalaa zulman wa zulmatan. Iblis léppam day lëndëmu kese, Sayyidina Muhammad nag léppam di leeru kese. Moo tax ñaar yooyu mënewuñ. Fi ne booy tudd Yàlla, leer gi bàyyi ko ci tudd Yàlla gi moom la Iblis ragal, muy leeru suñu borom googu tabaraka wa taala. Loolu sëñ bi wax na ci lu baree bari, wax na ne aljannatu nuur wa naaru zulma wa rasulullahi tahirun mutahhirun li xizbillahi almuflixina ila aljanna wa iblisu almustaaadu minhu mutadannisun mudannisun li xizbi sheytaani alxaasirina ila annaar. Aljanna bërëb bu leer la, rasulullahi mooy buntub leer bi nga xam ne boo jaaree ci moom ca nga fay demee. Sawara bërëb bu lëndëm la boo xam ne Iblis ak seytaane mooy buntu ba nga xam ne ku fa jaar ca ngay demee. Loolu sëñ bi wax na ci lu baree baree bare. Wax na Sayyidina Muhammad imtalaa xayran wa nasihatan, noonu la ko waxee ci Iblis aduwullahi imtalaa charran wa adawatan. Lépp lu di ay Iblis a ko jëmmal ak seytaane, lépp lu di mbaax itam ak leerug suñu borom Sayyidina Muhammad moo ko jëmmal. Loolu dama ci bañ a guddal, waaye indi woon naa ci nusuus yu bari, bari na lool ci waxi sëñ bi. Sëñ bi àgg na ci wax ne si Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam aqaiduhu wa afaaluhu mutawajjihatun ila Allahi wa muwajjihatun ilayhi. Yonente bi lépp ma baax, ay pas-pasam baax na, ay waxam baax na, ay jëfam baax na, ndax dalay ñod di jëme la ca suñu borom tabaraka wa taala. Ca la wax itam ne Iblis aqaiduhu, seytaan aqaiduhu wa aqwaluhu wa afaaluhu wa axlaaquhu mutawajjihatun ila naari wa muwajjihatun ilayha. Loolu liñ ci déggee mooy kon Iblis moo jëmmal ak lëndëm ak mbon ci suuf, Seydina Muhammad moo jëmmal àll ak leer. Seydina Muhammad am na diir bu mu ñëwee, waaye njëkk mu ñëw ay yonente ñoo doon ñëw yoo xam ni ñoo ko fi wuutu woon. Ginnaawam itam ay awliyaawu yu wuute ñooy ñëw, waaye ku ci itam Seydina Muhammad lay jëmmal. Loolu ngay dégge kon Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee jàmmaarloo gi Iblis jàmmaarloo ak moom. Iblis ku bari pexe la. Seydina Yaxya alayhi salaam wax nañ ne Iblis mas na koo feeñu ne ko dama laa bëgg a labiré. Mu ne ko yow kay moom mënoo maa labiré, yow kay da nga naan bëgg nga def lu bon, bu leen dal la la bëgg a laaj mooy nan ngay yàqale doomu aadama yi. Iblis ne ko doomu aadama yi day ñett xeet lañ, am na ñoo xam ni ñoo gën a metti ci nun, mooy ñoo xam ne naftinuhum wa natamakkanu minhum wala nadruku minhum xaajatana. Ñoom léeg-léeg dinañ leen jekku Di leen fitnaal ba jàpp ne mën nañ ci ñoom dara, ñu jekkee ko rëccaat ñu, mooy ñu dellu ci seen borom. Xaaju ñaareel bi nag mooy ñi nga xam ne moom dañoo fegal seen bopp, ñoom moom ñun ajowuñ ci ñoom, ñuy liggéey ci ñoom, ndax ñoo nu liggéeyal ba ñu war a def ca ñoom, ñoo ko defal seen bopp. Daal ne fahum fi aydina bi manzilatil kurati fi aydi sibyanikum. Seen xale yi ni ñu yore ab bal di ko sànnante nu mu leen neexee, noonu lañ leen di def gaa yooyu. Ñetteelu xaaj bi nag mooy yéen ku mel ne yow, muy yonante yi nga xam ne yéen amuñu ci yéen bunt, ñooñu la ñooñu ñooy nit ñi. Lu gudd la, mi ngi ci Tanwiirul Adhan. Seydina Yaxya, ndax ginnaaw am na solo ma àggale ko rek. Seydina Yaxya ne ko ndax man mas nga maa jekku benn yoon wala nga def ma lenn lu bon? Mu ne ko am na guddi goo xam ne dangaa nekk di xéewlu, ma ñëw neexal xéewal gi yow ba xéewal gi ci yow ba nga jël ci loo xam ne ëpp na la nga jëraa jël. Keroog day guddi googu moom naafi la woo ca guddi ga. Seydina Yaxya ne ko incha allah dootuma lekkati nag kon ba suur moom, xalaatutuma ko ci sama dund. Mu ne ko Iblis ne ko ma ni dootuma laabire doomu aadama. Kon Iblis kilifa ya ñoo koy tax a jóg ak mag ña ak gaaña dëgg-dëgg. Kenn ku ne ci nun ñi nag boole na la ak benn seytaane. Moom la yonente bi wax ne ma minkum min ahadin illa wa maahu sheytaan. Qulna ya rasulallah wa anta ya rasulallah? Qaala wa ana illa anna allaha azza wa jalla aanani alayhi fa aslam. Am na riwaaya boo xam ne wax ne fa aslamu minhu. Mooy riwaaya imam Muslim moo nettali xadis boobu ne nit ku ne am na seytaane bu la bu taxoo yow. Ñu ne ko ba ci yow rasulullah, mu ne ba ci man rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa itam danañ ci ñëw léegi ci njëlbeenam daa am seytaane bu ko Iblis booleel boo xam ne moo taxoo woon ak moom.